Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, mbokk li ci réew mi, ñoo amati mbégte, kontaan ba baax a baax. Badou Babacar, ñu ngi am mbégte bu baax tey ñëw seet si ki nga xamante mooy Bougane. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag, mais nag maa ko fekk si nga xamante mooy ngénte ndongo. Di ñaan tamit doom ji Yàlla dund ba am deeg baay, di ñaan si réew mi jàmm ak salaam. Bougane, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare. Jël nga avance nag, daaw ma jaay doole.
Maa la damaa jël avance.
Nga jël avance, génn nga jël.
Fan nga gis avance bi?
Sa affiche génn na.
Sa diggante Yàlla foo gis? Man gisuma ko de, jotuma avance de.
Ñaanuma xaalis gannaaw.
Man bokk ma am na mbëri ba promoteur duul kat yoo xam ne man bu ma wax seeni wax dañoo mën a duul. Bu ma wax seeni wax de, am na promoteur yoo xam ne dañoo mën a duul.
Lan la promoteur ñu defee?
Xawma si dara, dafa am promoteur yu mën a duul, ñoom xam nañ ma xam naa. Waaw, promoteur yi ma wax ak ñoom xam nañ man xam naa.
Mais yow sa combat ak jaay doole dañu taxaw na ba yëpp jël nga avance ba affiche génn.
Kan moo la da ngaa gis ma jëlee avance? Kan moo la jot na avance? Kan moo la ko wax?
Dégg xanaa li ci internet bi dégg.
Abu may ma jàmm, man jotuma avance. Dama ne la waxuma promoteur bu mën a duul. Li may wax nii waxuma ak promoteur bu mën a duul.
Taay lamb bëri na coow Bougane. Caatu Yaraax neen du bëre final bi kalaaf.
Lu sama yoon si loolu?
En tant que mbër.
Ba ñuy jël avance dama kaa yëg. Sama yoon nekku si, xaw ma lu ñu signé, xaw ma lu ñu wax ak lu ñu waxul. Abu boo may dugal dem dugal si game boo maîtriser loolu, maîtriser wu ma ko. Sama yoon newu si ay Caatu Yaraax day bëre wala kii day bëree. Laaj ma sama bopp ma wax, sama bopp laay wax.
Bopp naa si ñëw léegi.
Waaw kay, laaj ma sama bopp.
Dañuy ñëw ci lamb comme jamono ji lamb lu mu tëree, gis ñu mu bëri coow. Kalaaf am poule A, poule B, croisé am ci Caatu Yaraax ne moom du bëre, waxuñu ko woon loolu. Loolu est-ce que ëllëg du yàq lamb?
Kalaaf de ñu bëri dañuy wax si kalaaf te maîtriser wuñ ko. Am nga ñoo xam ne peut-être mën ngaa waxaal sa loxo bi sar koo denc. Maanaam am na ñoo xam ne mën nañoo wax si kalaaf, maanaam waxaale comme kii poule A, kii poule B, ñu ne trois yi, quatre yi bu ñu bëree ba pare ku fa jël P mooy dajeeg poule A B final. Mais nag jëluñ adversaire ay catégorie jëluñ ko, ndax buñ jëlee Njaga Doole, jël Doudou Sané, jël Boy Jaxaaw, jël Garga 2, buñ leen jëlee bool leen poule, ñooñu dañoo bokk ay adversaire taay lañ. Jël Gamou Gueye, jël Ndiaye Tine, jël Caatu Yara, jël caatu kii Caatu Yoof, ñooñu ay adversaire taay lañ. Mais tey bu ñu jëloon ay catégorie de adversaire taay tey xalaat naa ne peut-être war nañoo war a mën a bëree kalaaf quoi. Li man nag xaw ma luñ signé wala luñ signé, lu ma xalaat sama xalaat laay wax quoi. Mais xalaat naa ne bu doon noonu la demee peut-être du am coow lii quoi. Waaw, mbër mi nag peut-être boo waxee moom trois combats, peut-être moo la trois combats la am ak yow, waxoo ak moom final, am na droit ne la ah bëriwu ma wala bëri naa wala bëriwu ma. Ma loolu rek laa si xalaat quoi. Mais amaatuma leen lu ma si yokk wala lu ma si wàññi, te foofu laa si am bu si kon ne leneen. Waaw.
Balla Gaye ñibbisi na, ñu gis mu indi état bu doy waar, mu war a jàkkaarloo diggante moom ak Tapha Tine le 21. Combat bi ñëw na, Balla Gaye daa ñëw pour contact si wala daa ñëw pour yëg diin wala day delluwaat?
Abu, loolu nga ma posé question boobu, danaa sawar pour tontu si. Balla Gaye numéro 2, Omar Sakho, yow Balla Gaye numéro 2, suñu mag suñu xarit, ñu ngi lay jaar di la bëgg di la ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom may la ndam. Man Bougane Gueye Dany ñu ngi lay wax ne la liggéey nga li nga war a liggéey, mais doo lay musculation ak doole physique c'est diamétralement opposé ak doole contact. C'est diamétralement opposé ak doole contact, bokkuñu ñoom ñaar quoi. Physique musculation ak physique salle de musculation ak physique contact bokkuñu ñoom ñaar, c'est différent, dañoo wuute. Boo bëggee dégg-dégg Omar faaw mu contact, ndaxte font contact moo la jox automatisme mu bëree la nga bëgg a def nga def ko. Chaque jour wax leen bëree moog jàng alxuraan ñoo em, foo leen bàyyi fa la fa nga leen fekk dañoo am ngor.
Dëgg la, fekk ngay nafar.
Faw ngay nafar, loo gëj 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 si jukki bi, boo si gëjee boo ñëwee da nga ijji wala da nga ijji wala doo dem. Ak loo mën a jàng-jàng bëree noonu la mel. Balla Gaye numéro 2 bu contacté mbër mënu ko. Gis naa si moom mu indi état boo xam ne macha Allah, état physique bu naturel bu normal. Nit ñi nag dañuy jaawale gudd rëy. Doole ji Tapha Tine yoroon 2012 moo gën a baax doole ji te Balla Gaye da koo daanoon. Adduna mënut a neex a neex a neex a neex a neex a neex neex. Adduna mënut a neex a neex a neex ba Balla Gaye ñëw làmb ja tolloog Tapha Tine si doole. Tapha Tine koy ëpp doole ndax ñoom ñaar bokkuñu, mais Balla Gaye day indi doole ju ko daan. Déggoo ma de, ba ñuy bëri 2012 Balla Gaye 2 Tapha Tine ko ëppoon doole te Balla Gaye dafa indi doole ju ko daan. Balla Gaye dafa xaaj Tapha Tine pour daan ko. Balla Gaye day indiwaat doole ju daan ak Tapha Tine.
Mais est-ce que am ngeen yaakaar ne yéen Tapha Tine dina bëri ci poids bi?
Non, Tapha Tine poids bi mu yor pendant un mois mënatu koo dindi si adunaam. Mënatu koo dindi si adunaam.
C'est nappaaje, xam naa tuddee nappaaje de.
Non, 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 xam nga maanaam Balla Gaye 2 moom leen dong lañ koy jooyal, moom mu ñàkk a def li mu war a def si làmb, mu bëgg maanaam nitu defi la quoi. Boo bëggee dégg dëgg, nitu defi la. Nitu defi mooy lan? Mooy moom dafa mën xas-xas loo te maanaam combat kaay tey ñu rey ko. Balla Gaye combat yi mu perte yëpp moo man rek mu la perte, mais combat yi tey ñu rey Balla Gaye numéro 2 mus Balla Gaye mus koo ñàkk.
Mais luñ koy conseillé, gannaaw ñëw na, combat bi des na, na takk sër bi si ndigg li, xam na làmb ja contact moo koy jeexal. Te Balla Gaye 2 mënut a ñëw pamte pamte Tapha Tine si une minute, 2 minutes daan ko. Loolu c'est pas normal. Waaw, te la ma koy conseillé mooy lam bëree woon ale ba du si changé virgule.
Dox ci kaw Tapha Tine dóor ko.
Ma ne la lu si changé virgule.
Tapha Tine mbër mu ñuy dox ci kawam jamono jii de.
Yàlla xam na ne loolu mooy daan Tapha Tine.
Ah, laaj ñu ko def.
Non, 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 ndox du bàyyi yoonam. Balla Gaye 2 amul lu muy changé si virgule ale lam bëree woon ak Tapha Tine. Bu ko defee daan ko jële bu gaaw a gaaw. Arbitre sa suule mu cadre Tapha Tine, dox ci kawam, ëmb ko, dóor ko épriquil Tapha Tine ki mu ne ko xaaj ko suuf, bëreeg moom su xaaj, dóor ko si kaw, bëreeg moom, xaaj ko suuf. Li commencé si ndigg li ba suuf la war a bëreeg moom, si naq ba suuf. Dafa am lu mu war a stratégie boo xam ne moom la war a indil Tapha Tine. Ñu koy ñaan Yàlla suñu borom may ko ndam, te incha Allah rabbi am nañ yaakaar ne Yàlla suñu borom dana ko defal ndam. Mais daal lañ frère, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom may la ndam, mais le fait que nga dimbali ñu war a suuli combat bi, nga takk si ngem, nga contact, nga contact, barki Alxuraan li kirim, loolu moo jeexal làmb ji.
Yéen jàpp ngeen Tapha Tine, Balla Gaye dañ jiite ngaas lu bari ci contact, am nga bëre bëre bu sew bi wuuree ba jàpp ngeen loolu dina am ci combat bi?
Danañ xeex, mais xeex ba du bëri, mais si bëre lay mujjee, ndax Balla Gaye 2 xeexam da koy ubbee si làmb, mais bëree ba la koy jeexalee. Xeex bi da koy ubbee nii rek, mais bëree ba lay jeexalee quoi. Xeex bi dana bëri nii, mais pas tellement nit ñi xeex bañ yaakaar ne moo si am wala genre boobu noonu quoi, waaw.
Mais démb coow làmb am na démb. Sa père Diaw démb nee na xamul Lamine Golo.
Aw yow seetaane nga. Non, da ngay waxtaan rek quoi. Yow jox ma sama téléphone bi. Aw yow da ngaa nekk lu seetaane yow ak Makan.
Nga seetaane.
Non, da ngay déglu rek, yow ak Makan yéen a gën a seetaane si àdduna quoi. Comprendre nga yéen ah.
Damaa laaj.
Déglu ma yéen ma maanaam luy tojam réew rek ngeen wax.
Père Diaw sama père la.
Même père Diaw bu nekk sa père. Père Lamine Golo.
ko bëgg.
Baay ak doom la. Maanaam loolu man sama yoon nekku sa. Est-ce que comprendre nga fa may waxee yow baax? Waaw. Loolu man du ma si sax am lu ma si yokk virgule wala lu ma si wàññi virgule.
Mais lan la wala Lamine Golo day déranger léegi?
Xaw ma lu Lamine di def, sama yoon nekku si. Lamine sama coach la, sama entraîneur la. Maa ngi ko nuyu au passage, di ko ñaan Yàlla suñu moom defal ko jàmm. Nit ku baax la. Père Diaw sama père la, nit ku baax la. Comprendre ni fa yow baax. Man loolu amul lu ma say kii wala la ñoo jotee wala nangam ak nangam, sama yoon nekku si ñoom seen diggante, seen relation wala nangam ak nangam. Boo may laaj chaque jour waxoon naa la bul ma laaj ci loolu wala nangam ak nangam.
Xaw ma Lamine bi.
Yow seytaane nga, yow Makan, yéen ñaar yéen a yem, barki Alxuraan da ngeen a seytaane. Te yéen chaque jour dama lay wax la benn affaire, vidéo yi may waxee lu baax doo ko dugal. Yow wax vidéo yoo xam ne ay wax yoo xam ne ay waxu ñaaw ngay dagg di ko dugal, mu ne sa sikkim bi saf geenu jay, yaa gën a bon ñëpp.
Nan laa bone léegi man? Nan laa bone Bougane? Man dama laa laaj, damaa ñëw laaj la, ma ne la démb dañoo si benn père def benn vidéo, ñu laaj ko ci Bantamba en direct ci Lamine Golo, mu ne xamul ko Lamine Golo.
Ma ko sax sànq laa ko seetaan. Sànq léegi laa ko seetaan, dañ cee dagg rek dugal ko, man seetaan ma.
Mais léegi ñi def ñoom ay lan lañ?
Xaw ma ko de. Yow est-ce que du yow ut ko sa classe gi?
Man mi.
Yéen ñeen a fekk ñaar ñu xeexul ngeen boole leen ngeen xeex leen. Ay rajo ngeen.
Ñun xeexloo ñu. Père Diaw man ñëpp xam nañu mooy kilifa yi Géejawaay. Géejawaay fii xale bu fi ne takk nga sër ak koo doon Père Diaw sa kilifa, parce que Père Diaw yéen da ngeen koo jaral ci làmb, day dem ngir yéen, te lu nit wax ci lu ñaaw ci làmb la ko sañ a waxee, te ci seen jëmm yi nag ko jaral.
Waaw, loolu nag ab da quoi, ndaxte wax dëgg fa Yàlla am des fois li ñuy wax naan maanaam da nga gis nit muy dem nga xeeb ko, fréquenté ko, naw ko. Da nga gis nit muy dem nga naw ko, fréquenté ko, xeeb ko, loolu day am si nit quoi. Yàlla xam na ne Père Diaw nitu kese la. Yàlla seet na nitu kese la, amul benn problème. Peut-être nag des fois mu waxoo yoo xam ne après xam nga day waxee xol rek Yàlla. Waaw, diggante mag ak doom la wala baay ak doom wala nit ak kilifaam, comprendre fi yow baax.
Sénégalais mooy xaw ma ko bi.
Maanaam xaw ma ko, c'est-à-dire.
Ah, nee na xamul Lamine Golo. Kan mooy Lamine Golo?
Père Diaw non, Lamine loolu père waxi la ba non Lamine Golo adduna kii Lamine Golo dañ na mënu ànc adduna ñëpp ko xam, ku tiifur lamb sax xam nga Lamine Golo. Loolu moom kenn ku nekk ko xam quoi.
Te ku ne écrit Balla Gaye ne Lamine Golo.
Waaw, loolu Loolu mënut a nekk.
Pa Mama Fall.
Loolu maanaam par exemple bu ne waxuma Lamine Peut-être Dafa bëgg wax lu ko déranger, mais loolu warut a war a mën a déranger Lamine wala genre yooyu pour man quoi.
Lamine Golo. Père Diaw.
Ndax xam naa ne adduna yi damaa jël ak lu làmb, mais ñu du làmb sax xam nañ Lamine Golo, ndax xam nañ empreinte bi mu def si làmb, xam nañ lim def si làmb yooyu yëpp kenn ku nekk, ndax yor na ay xale yoo xam ne tey dara nekku foon, tey moo leen def ay champion tey ba kenn ku nekk di leen dégg si làmb tey à cause que moom la ak coonaam ak xam-xamam. Kon père bu ne xamul Lamine Golo, peut-être waxam la wala mu mer wala xam nga mu xaw ma nag. Waaw, mais loolu laa xalaat ne ñoom loolu moo leen ni kii quoi.
Ma ne père kenn gënu koo baax.
Non, déggoo la dama même Lamine Golo moomu dana lakk ñu bari, barke Seydina Mohamed. Lamine Golo dana lakk ñu bari, maanaam bëri na cëfër cëfër nii quoi, mais nit xol lañ koy jàppee.
Nit duñ ko jàppee mbub mu rafet, nit duñ ko jàppee mbub mu xeebu. Nit xol lañ koy jàppee. Barke Serigne Salim Mbacké, xol bu naas la yor wallaay. Man du ma saletee nit ay fleur, xaw ma nuñ ko si waxee, nuñ koy waxee, du ma salee nit ay fleur quoi. Maanaam li ma santi si nit ki laay wax quoi. Est-ce que comprendre fi may wax baax? Mais Yàlla xam na ne si waxam dana lakk nit ñu bari. Père Diaw dana lakk nit ñu bari. Loolu man xam naa ne ndax man fréquenté naa Père Diaw, fréquenté naa Lamine Faye.
Mais Père Diaw lu baax rek la bëgg te lu baax lay wax, parce que ba si man mi di wax ak yow, su ma defee benn interview, su ma defee erreur, Père daf may dama fils defal nii nga doxalee nii ak nii. Kooku Père, kooku képp kuy géejawaay ku muy yeew muy jeune ak koo doon, moom suñuy kilifa la, mooy suñu baay. Mais mbir bañ ko dafa am polémique bu xaaral, daa am polémique bu ci am ci sénégalais yi baree baree bari, parce que day jot nag des fois bu mbir amee, bu sénégalais waxee, man ma toog ak yow ngay doomu Père Diaw te laajuma la ko, su ma egg dañu am lu tax laajoo question bi Bougane.
Waaw, loolu ko déggoo li ma la expliqué, dama ne la.
Ngeen ne man seetaan la.
Non, du loolu de, yéen da ngeen a seetaan yow Makan. Non, damay gis yéen, man seen jikko neexuma quoi. Man dama bëgg ngeen gis lu baax di ko génnee, lu bon ngeen di ko denc. Yow mu nit waxee lu baax doo ko génne, da nga koy Dama dem sa journal, sa caméraman bi, nga ne ko bul génnee lii.
Lu baax la.
Vidéo Babacar, nga ne Babacar bul génnee lii. Bu dee wax ju ñaaw la, ju bon, Babacar ne dugalal. Lu tax loolu yéen? Te mu njëkk journaliste doon wax lu baax di ko def. Babacar sax léegi soppi ko sa jikko ji. Ndox mu tàng, ndox moom bu soppee ko rek taal ko soppi. Waaw, soppi nga Babacar sa seytaane gi, Yàlla xam na ko. Babacar nit daaw.
Ah, nga ne?
5 tonnes.
Ah, waxuma tudd ma turam de, kii tudd turam.
Abu, barke Serigne Saliou Mbacke, dama lay noq ko.
Man tudd ma turam de. Kii ma tudd turam, kii sama ginnaaw kii.
Abu.
Ah, barke Serigne Saliou, ma tudd ma turam. Ah, da ngeen bañ tur woowu.
Émission bi 5 tonnes andi si émission bi taxuñu
Babacar, dimbali ma ci yow, xam nga sama nit nga. Man lu ma am sama yow yaa ma ko gënal. Mais yaa seen fekk ma jubóole leen.
Lu la dara, yow seytaane nga, barke Alxuraan seytaane.
Ma jubóole leen, sëñ ma jubóole leen.
Kan laay xulóog?
Ah, seen naa xuloo te ay nit ay waay ngeen.
Kon kan laa nekk ak waay? Bal mbayel yooyu nag nga am ay kan laa nekk ak waay. Non, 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 non.
Yow xanaa xuloo fekk ma dox tànku jàmm.
Yow xanaa xuloo ma.
Xool naa la, xam naa ban Taal bi Serigne Saliou.
ni ma lisité. Bàyyi ma ak 5 tonnes waay, du ma si wax ay kii.
Yow waaye Serigne Saliou nga. Te 5 tonnes mu ngi dox lu am solo si problème Lac de Guiers bi. Mu ngi siy dox lu am solo bu
Abu, yow tey ngaa bàyyi sëy ngay def.
Ah déet, yow damay laaj.
5 tonnes am nañu fii ba abu nag ngir Yàlla nag.
Man laaj ma ko laaj.
Du niveau ñoom ñaar niveau du benn. Kooku comédien la.
Man laaj ma ko waxee 5 tonnes, dama ne ko kii moo ne cinq, kii moo wax 5 tonnes, mais ma ne ko yaa 5 tonnes ay xarit ngeen.
Waaw, ay xarit leen, mais
Tam man damay dox si tànk jàmm, man comme damay dem, man damay dox si ay tànk jàmm. Gis yow sama nit nga, 5 tonnes sama nit la.
Abu, tey maa laaj si làmb ñu continuer débat quoi. Nga laaj ma si làmb quoi. Nga laaj ma si làmb rusuli ma continuer débat. Amul loolu lu ma si mën a maanaam lu ma leen si may vie virgule vie virgule benn vie lu ma leen ko si may. Bu dee loolu leen may vie da ngeen tàbbi si gat.
Tey nag dina la.
Non, billahi, non, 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 man non. Abu, doo ma laaj si làmb ngir yaa wala nga arrêté.
Na ñëw ci problème mu Lac de Guiers, gis jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi koy dund boobu ak léegi, ñu gis ne taxawaay bi nga xamante ne gars yi ñu ngi ko si def booba léegi, yan taxawaay ngeen gën a bëgg pour doomu aadama yi jàppale leen ci ak ñi nga xamante ne tamit ñi mu sekkal problème bi?
Waaw, Lac de Guiers 2, waaw, ñu ngi koy nuyu au passage, di suñu mag, di suñu xarit, di nit ku baax nag, nit ku mën a sonn si ay rakam, barki Serigne Touba. Ndaxte waxoon naa ko sa barki Demba Ndiaye, nee naa Lac de Guiers 2 fee mu nekk xamu ko te fee du place am. Lac de Guiers 2, dama leen wax ne Lac de Guiers bu génnee voyage sax du fanaan si kër, hôtel lay jël. Lac de Guiers 2, Yàlla xam na ne fee mu nekk du place am quoi. Te àdduna maanaam damay gis doomu aadama yi kenn ku nekk chaque jour di wax nattu natt, tudd nattu de, natt la tudd natt. Nit ñi day may dégg ñuy wax naan ay nattu natt, tudd nattu de, natt la tudd. Yàlla suñu borom mooy xool jàmb yu mu bëgg mu teg ko natt. Est-ce que yaa ngi dégg la wax? Mu teg ko maanaam di xool maanaam gëm-gëm fu mu toll si moom. Yàlla du bëgg du teg kenn lu ko naqadi nitam, nitam rek lay teg loo xam ne dana xool ndax kii tolluwaayam ci moom fan la toll. Ba Yàlla suñu borom nag def na ko ba Lac de Guiers am xol bu mu ko muñee ak ay mbokkam, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom jénne ko foofu nu mu gën a gaawee. Kooku mënu maa wax si moom ndax vraiment dafa marqué suma carrière lu baree baree bare, lu ma mën a wax ak lu ma mënta wax quoi. Barke Seydina ma dem fa sax seeti ji ko, barke Serigne Touba Mbacké, mënu ma ko suñ bëri ñeent, wóor na Xaadim Rasul, ndaxte tolluwaay gi ma am ci moom la moo tax. Ndaxte grand bu ma estimé la, grand bu ñàkk kiñaan la, grand bu mën a sonn si ay rakam, grand bu baax. Comme wax naa la ko sànq, nee naa la des fois nga wax si nit loo xam ne maîtriser woo ko. Des fois nga gis nit muy dem nga xeeb ko lool, fréquenté ko, naw ko. Des fois nga gis muy dem nga naw ko, fréquenté ko, xeeb ko quoi. Nit faaw nga bala ngaa xam ay jikkoom nga fréquenté ko, xam ban saaru nit la quoi. Maa ngi lay ñaanal grand frère, Yàlla na Yàlla suñu room génn la foofu lu mu gën a gaawee. Balaa julli gi Yàlla na nga dem jullee sa kër incha Allah ak sa famille, say soxna. Di nuyuwaale Sa soxna nag vraiment di ko wax ne ko ñu ngi koy gën a ñaanal mama. Waaw, mu gën a dolli muñ. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax ak ay rakam ak ay magam. Vrai ay ñoom maam ak ñoom papaam vraiment. Dina wax ne leen ñoom ay nit yoo xam ne ay nit ñu gëm Yàlla lañ. Waaw, donc ay nit ñu gëm Yàlla lañ, barki Alxuraan. Ñu ngi leen ñaanal jàmm saa su ne. Di la ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Vraiment quoi, loolu laa amoon rek lu ma siy wax quoi. Laa dëgg mun ma sori ci moom.
Jërëjëf.
Waaw.
Mais comme ça combat Jaay Doole taxawut, yaa ngi xaar yeneen adversaire pour bëre ak ñoom?
Man maa ngi xaar combat, di wax di lancer message ñoom Assis Ndiaye. Ñoom mbaam lu mu gàtt ci jur gi la bokk. Masata Ndiaye, Assis Mbaye, dama bëgg ngeen jox ma combat ni ngeen ma moo war a bëree ni waa Géejawaay di bëree. Waaw, ndax man damaa bokk Géejawaay. Te man fu ma jóg ñoo am damaa ndroog waa kër Assis Ndiaye, damaa ndroog ñoom Baye Ndiaye. Kenn ku nekk dama ko wax.
Door de.
Dóoruma kenn, dama leen di wax dëgg. Te musuñ maa jox combat ma bëree. Grand Masata, yow xam li ma lay wax. Non, damaa war a bëree si làmb Alburax. Comme naa nag kenn joxuma avance. Kenn joxuma avance.
Léegi bàyyi
làmb te yoroo 100 sa poos, loolu amul sens. Yoruñ 100 seen poos.
Kan la?
Promoteur bu mën a duul bi. Waxuma.
Jërëjëf.